Gudd fan ak wér ba ñaan jërum si si kaw sa kanam ànd si ki nga xam ne moo di Fathul Xafar TV. Tey nag ñëwoon fii si jumaay Touba di teewlul fi waa Fathul Xafar. Jërë ngeen jëf. Mbokk yi, ñu ngi continuer ànd ak ñi nga xamante ne moo di waa Fathul Xafar TV, seen liggéey si jumaay Touba ñëpp ràññee ko lool. Tey nag ñëwoon seet ki nga xam ne moo yor jëwriñ wàllum ndox mi ak wàllum glace gi, muy di jëwriñ Ousmane Ba, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Xanaa rek nag di ko jox mu sànni kàddu si li nga xamante ne mooy si liggéey wàllum glace gi ak liggéey nga xam ne Fathul Xafar moo ngi koy def fii si jumaay Touba ak mbir yi nga xamante ne Fathul Xafar def na ko si bisu le 11 bi Serigne Mountakha digle. Bismillah, jëwriñ Ousmane.
Auzu billaahi mina seytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi, ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér ci daraja Sëriñ Tuuba Sibra. Waa daayira Fathul Xafaar ci ndigalu Sëriñ Seer Njaay muy jawrin ji ñoo ko teewal fii ci oto glace gi, fas yéene ndox meeg glace gi lañ daayira Fathul Xafaar fagu pour jàpp ndigal la xamante ne moom la Sëriñ Muntaxa joxe, ñu jàpp ci liggéey boobu. Fu ndox war a dem rek, fu glace war a dem rek, mbokki taalibe ñu yóbbu leen fa glace ak ndox ci jawrinu Seer Njaay, ci ndigalu Sëriñ Seer Njaay moo ñu moom lañ fi teewal, mais moom mooy jawrin ji. Ñun ay ndongo la, ay ndongo lañ rek, ndongo yu xeebu ci liggéey bi. Waaw, loolu daal mooy liggéey li nga xamante ne mooy liggéeyu Fathul Xafaar. Waaw, loolu daal mooy liggéey bi. Événement bu am nag nii lañ koy jàppe rek. Chaque événement bu mu mën a doon liggéey yoonu Sëñ Tuubaa bi nii lañ koy jàppe. Glace ak ndox mooy suñu liggéey, moom lañ Sëñ Saaliw joxoon ndigal mu doon li nga xamante ne mooy suñu liggéey ci wàllu jumaa ji. Loolu mooy ndigal.
Xanaa nag di barkeelu rek di ko laaj nag Fathul Xafar depuis kañ la nekk fii nga xamante ne mooy si jumaay Touba, wala kañ def nga fi ñaati at?
Fathul Xafaar jàpp naa ne war nañ fi am 21 at ci ren. Ëpp na ko sax, mais ba daal di taxawee doon daayira sos liggéey bu rëy toll na ci 20 at ak nangam, mais daayira ba mu jógee ëpp na 20 at daal. Mais la xamante ne daara dëgg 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 taxaw na ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa ci ndigal la xamante ne moom la Sëñ Saaliw joxe, 21 at ci la xamante ne moom laa jàpp. Loolu am na, jàpp naa ko ci.
Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, mbokki Touba, mbokki Mbour ak mbokki fépp. Xanaa nag waa Fathul Xafar TV di leen dalal jàmm si biir jumaay Touba, ngeen màggal ko ak jàmm bisu la 11 bii nii. Di jërëjëfal suñu jëwriñ ñi nga xam ne dañu doon ñu pasteefu si bés bi lool. Xanaa nag di leen ñaanal gudd fan ak wér, ñu dund ba ñaan jëwriñ Ousmane sa kaw sa kanam. Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke borom Touba. Kon nu ñu leen koy waxee rek, Fatxul Xafar TV tey nekkoon nag fi nga xamante ne mooy si liggéey jumaay Touba ji, fas yéene wéyal li nga xamante ni Serigne Mountakha Mbacké moo ko joxe comme ndigal, ñu war ko di jëfee. Tey nag ñu dayu ki nga xamante ne mooy suñu jëwrin Serigne Baye Cheikh, di ko jox nag, di ko nuyu, di ko jaajëfal, di ko jox nag mu barkeelu si li nga xamante ne moo di bisib la 11 bi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké moo ko joxe woon, ñu teewal ko si xasida yi. Bismillah Baye Cheikh.
Ñu ngi lay fay, sëñ bi.
Xanaa nag Baye Cheikh, bisu bi nga xamante ne Serigne Mountakha Mbacké moo ko joxe woon, waa Fatxul Xafar TV teewoon fi tey ngir rek wéyal liggéey moo xam ne Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, moo ko joxe woon. Ñun nag ñun ñooy Fatxul Xafar TV, wàllum liggéey jumaa ji, diffusé bi lépp ñoo ko teg suñu loxo daal. Xanaa nag Baye Cheikh di la jox nag nga barkeelu rek si xasida te ñaanal ñu rek.
يسر لي ميسر نسيري مختار لي بلا مسيري. يسر لي ميسر نسيري مختار لي بلا مسير ولا لين لي سوايا مدبرا بما على شعر يدوم مدبرا مها تواجه مكارع ليا باخ قبا بذكره ووليا عنه رديت وعني رادي بلا مكارع ولا أمراد ردا لخير جاد الشيطان مطيب الممر والأوتان فرا لخير جاد اللينا يسق لخيرنا المعينا هديتي من الإله والنبير كليتي سفر وسافة النبير توفيقات القاد وإلهام قد أبيا لما لهم بهام بدل لي اليوم برب الخيب أهازني من الغلا والخيب لا يتواجه لنعيم باب عني مغد مكاري وتعبا سعادتي بخير مهيل كتبت وكوني الخد الخديما خصبت شكر لي ميسر العصير اختار عني بلا مشير شكر لي ميسر عسير مختار لي بلا مسير.
Jërë ngeen jëf Baye Cheikh, xanaa ñu la ñaanal gudd fan ak wér, nga dund ba nekk ca kaw ca kanam si barke borom Touba. Ñu la ñaanal loolu, jërëjëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokku taalibe yëpp, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant, di wuyoo ci turu Soxna Fat Diop mu Sëñ Saliou, daayira Fatxul Xafaar, chargé de la communication. Di sant Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Di kontaan ci bés bi nga xamante ni Serigne Mountakha Mbacké moo ko woote, muy bésu xasida, bésu alxuraan, bés boo xamante ni mbokki taalibe yëpp yaakaar nañu dinañ ci jariñu te njariñum ñëpp la. Di wax nag daayira Fatxul Xafaar audiovisuel dafa lëkkaloog ak DB Studio Media Group. Képp koo xamante ni bëgg nga seetaan vidéo yi, na nga dem abonné ci seen chaîne YouTube, Instagram ak Facebook. Ñu ngi ziar, di dollee ziar, di leen wax jërëjëf. Xam naa ba màggal incha Allah.
Tur.
Toujours en direct ànd seeg ñi nga xam ne mooy suñu mbokki taalibe yi ak ki nga di ñëw nuyu suñu jëwriñ ji nga xamante ni mu ngi nekk si liggéey jumaa ji boobu ba léegi, di ko nuyu, di ko ziar. Jëwriñ, tur bi?
Baye Fall, maa ngi bàyyeekoo Tëngéej, doog doomu Mbuur, sëñ Mamour Bousso di sama sëriñ.
Kon nu ngeen ko déggee, mu ngi tudd sa Baye Fall, sëñ Mamour Bousso di ab sëriñam. Boobu ba léegi mooy nekk si liggéey jumaa ji. Xanaa nag rek nag dinañ laaj nit ñi naka nañu doxale fii nga xamante ni mooy si biir jumaay Touba ak corona bi nga xamante ni ak liggéey bi nga xam ne lool war naa tar. Dina laaj nag moom, di ko laaj moom naka la ko dundee.
Waaw, di sant Yàlla, di gërëm yonent bi, di sant sëñ Touba, di sant samay ñaari waajur, di sant borom bés bi. Lii dafa jafe nga oote jour de xasaayid, ñëpp ñëw, àddina mbooloo ñëpp ñëw. Di gërëm benn waajoo xam ne ñu naan ko Balla Azerut, di ko ziar, di ko delloo ñaan. Lii yombul. Ahmadou moo fi ne, Serigne Touba moo fi ne. Dañoo oote jouru xasayit bés ni ki tey. Depuis géewe démb ci géewe laa fi ne ba léegi, mënumaa lekk, mënumaa naan, mënumaa def dara. Jóge nag Tëngéej ñëw fi ndax jaamu sëñ Touba. Soxlawuma lenn lu dul sëñ Touba, di ko taxawu, di ko jàppale si bésam bi. Di leen sant, di leen gërëm. Lu jafe nag, lu jafe ngeen di gis nii, loo xam ne daa mel ni màggal. Lii foo sànni mbàtt mu takk, kuñ ko waxul doo ko gëm. Waaw, kuñ ko waxul doo ko gëm. Képp koo xam ne nag yaa ngi taxaw jàpp si liggéey bi, ñoo ngi lay ñaanal, di la sant, di la ziar. Ñi nekk si xasida yi si suba ba tey bàyyiwuñ, ñoo ngi leen di ñaanal, di leen ñaanal, di leen ñaanal, di leen ñaanal suñu yéene si ñoom. Képp ku fi teg tànkam, yal na feebar bi wàcc si yow, Yàlla bu ko sa njaboot gis. Képp ku gën a ñëw si bés bi, Yàlla bu la dara topp, te yàlla na nga dem ànd ak wér ci kàttanu sëñ Touba. Ñu gis nga ñu soo ba tey ñoo ngi si. Démb si guddi lañ ñëw ba léegi nii, tooguñu, lekk ñu, naanuñu, lépp yoonu Sëriñ Touba. Yàlla na ngeen yokk ba yëg ko seen rajo bi, yàlla na ngeen kawe, te yàlla na leen sëñ Touba fay borom, ngeen yokk ba yëg ko ci barke Serigne Touba. Di gërëm waa Tëngéej, waa Bambey, ñëpp. Doomu aadama boo gis moo ngi fi tey. Sant Yàlla rek, lii doy na lépp at waa Mbuur.
Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, suñ mbokki taalibe bi nga xam ne mooy Serigne Bassirou, nu mu ko waxee, xanaa nag rek nag di ko ñaanal ci kaw ci kanam, Yàlla may ko gudd fan ak wér bi nga xamante dina continuer liggéeyal fi nga xamante ne moo di Serigne Mountakha Mbacké. Jox woon ndigal daal ni si bisub le 11 bii nañ ko màggal. Touba ngi fees dell, nit ñi ngi jigéen ko fu nekk, bépp xeetu nit moo ngi fi, ku nekk nga fi gis. Moom nag dem bu guddi ba léegi, dem bu guddi ba léegi ni moo fi nekk, si liggéey jumaa ji, talul lekk, talul naan, ndax lépp Serigne Touba, Serigne Touba rek moo ko jar. Jërëjëf borom Touba.